Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne ci seen émission Kaay Fik. Seen émission Kaay Fik nag tey dafay dalal kenn koo xam nag mu ngi wuyoo ci turu Mansour Cissé. Moom nag mu ngi bokk ci Pastef les Patriotes fii nga xam ni mooy ci Mbour. Première partie bi nag daañu waxtaan ak moom ci li nga xam ni mooy situation politique actuelle bi nga xam ni mooy nekkee fii ci Mbour. Également waxtaan ak moom ci ñëw président de la République, également ak pose première pierre bi nga xamee ni nag daal dinañ koy amal fii nga xam ni mooy ci Mbour, mu nekk pose première pierre camp GMI bi ñu war a daal di samp fii nga xam ne mooy ci diwaanu Mbour. Deuxième partie bi daañu waxtaan ak moom ci situation politique boo xam ne bi nga xam ne moo am fii ci biir Sénégal. Ci noonu nag, laataa ñuy gën a sóobu bu baax a baax ci waxtaan bi, dañu koy jox mu nuyu askan bi nga xam ne ñoom ñooy seetaan MMD Média. Serigne Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur MMD Média yëpp, di nuyu waa Sénégal ak waa àdduna bi, di ñaan Yàlla émission bi nga xam ne moom lañ fiy def, lépp lu ñu fiy wax mu nekk njariñ, lépp loo xam ni safaan la wala muy indi fitna, yal na Yàlla lottal suñu làmmiñ ba duñu ko mën a wax. Voilà, loolu daal la ñuy wax, di leen jaajëfal nag ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ñu.
Voilà, d'accord. Balaa ñuy dugg bu baax a baax ci waxtaan bi, dafay baax ñu xam kan mooy Mansour Cissé.
Waaw, Mansour Cissé benn jeune la Mbour waa, juddoo Mbour, màgge Mbour, jànge fi, donc yàgg nekk aussi ci mouvement associatif yi. Yàlla dogal tey ñu nekk di jàngale, donc ñuy jàngale fii tamit ci dëkk bi di Mbour, bokk Pastef, nekk responsable fële ci quartier 11 novembre, mais bokk ci responsable Pastef yi Mbour.
Voilà, comme ni ñu koy waxee rek, ñu gis ni ñu commencé ko ci élection locale yi, ñu gis ni soutenir li nga xamante ne mooy candidat wu Yewwi Askan bi. Est-ce que loolu noonu naka la def, le fait que nga bokk ci li nga xamante ni mooy Yewwi Askan bi, nekk Pastef les Patriotes, également ñëw soutenir beneen candidat boo xam ne peut-être bokkul foofu, lan la la def?
Waaw, élection locale yi, defe naa yàgg nañ ko wax. Xam nga, ñun bala ñuy ñëw Pastef, dañoo nekkoon ci ay mouvement citoyen, doon ci liggéey ak suñuy moroom ñoo xam ni fii lañ dëkk ci dëkk bi, bokkuñ ci ay parti politique ñi ci ëpp. Ñu doon taxawal ci li nga xam ne mooy liste citoyenne, ñu engagé woon ci. Donc ginnaaw gi événement yi fi jaar yëpp bari, donc ñu dem Pastef, ndax kuréel googu nga xam moom la ñu doon taxawal. Donc bi mu antuwulee, ñu gis ni Pastef, donc événement mars yi jaar fii, ñu am ci ay relation, nit yi invité ñu, ñu dem Pastef, ndax xamoon nañu jamono jooju li nga xam ni moom mooy coalition bi nga xam moom la ñoo taxawal doxul woon ni mu waroon doxee. Waaye terewul ba ñuy dem Pastef tamit dañoo xaatimoon wax ni élection locale bu ñëwee, ñun daal jeunes yi la ñuy àndal, te dinañu fexe ba même bu ñu installé benn jeune ci conseil municipal bi, dinañ ko def te nekk ci bannière benn parti politique. Loolu moo waral bi élection locale yi ñëwee, donc ñu amoon taxawaay boobu.
Voilà, d'accord. Léegi li nga bëggoon wala li ngeen ci doon wut, est-ce que am ngeen ko ci?
Waaw, am nañ ko ci, ndax man liste bi ma demoon muy diisoo ci xarnu bi, Jaafar Boubacar Sakho jiite ko. Ñun am nañ conseiller, donc amuñu conseiller ci plus forest, donc installé nañ benn jeune ci conseil municipal bi, parce que bi ñuy dem xamoon nañ ni duñu gagné. Waaye suñu premier, suñu objectif mooy fexe woon ba jeunes yi ñu am koo xam ne daf leen fay teewal, nga xam ne benn parti politique teg ko fa, mais jeunes yi ñoo ko fa teg. C'est la citoyenneté mbouroise moom moo ko fa teg. Donc mu nekk fa ay tànkam, nekk fa ay bëtam, nekk fa xelam, nekk fa làmmiñam tamit. Te loolu wax dëgg Yàlla am nañ ci ndam, am nañ ci ndam.
Voilà, d'accord. Coow bi nga xamante ni peut-être amoon na ci, bien vrai que ni bokkoo ci li nga xamante ni mooy coalition Yewwi Askan bi, seen candidature ki ne waroon na nekk seen candidat aussi dafa amoon ay coow, kii ni man maa koy doon, kii ni man maa koy doon. Yéen loo ko nan la leen, naka la leen def, vu que ni ci Pastef nga bokk également, même boo demewul woon ci bannière boobu noonu, am nga ci loo xamante ni peut-être mën nga ko cee wax?
Waaw, ñun élection yi locales yi, c'est vrai, amoon na tuuti réeroo ci biir Pastef. Daal li ko waral mooy Pastef moo bëggoon a innover, indi loo xam ne mosu fi am, ndax Pastef comme rupture la woote, donc il faut que ñu indi doxalin bu yees. Waaw, ci loolu nag candidat yi nekkoon ñett bi nga xam ni dañoo tëlee ci juboo ci li ñuy trouver li ñuy wax consensus. Ni ko charte parti bi waxee mooy ñu nekk ñu demoon ci élection primaire. Waaye élection primaire yi dañ ko organiser ci jamono ji nga xam ne xëy na déggoowuñu woon lu bari fii ci Mbour, moo tax dafa doon jafe après élection yi buñ ci demee ñu mën cee génn ak une issue heureuse. Moo tax man comprendre woon naa ko ci suba, moo tax it man sax ànduma ci woon loolu, ànduma ci woon te dew ma ci sax ci élection primaire yi, parce que man dama yàgg di wax ni ci suñu biir, parce que dafa am loo xam ne suñu biir lañ koy waxee. Yàgg naa di wax ci suñu groupe yi, ci suñu jotaay yi, que nañ def le tout ñu éviter élection, ndax éviter élection buñ ci demee du def lu ñuy réer kii féewale ñu.
Te li ñu ci doon ragal moom moo ci mujjee am. Ba bi ñu ci jógee, Mamadou Lamine Diété nekk coordonnateur départemental, Yàlla may ko ci ndam, waaye taxul ñu mu indi ak déggoo ci biir, parce que am na ci ku mel ni Maître Tall, moom dafa gis ni am na ci loo xam dañ ko salfaañe ci biir élection yi, moo taxoon mu def recours. Recours um boobu nag xëy na après moo indiwaat coow li. Waaye bi ñu demee ba tële, parce que boo xoolee, Pastef dafa doon investir candidat à la candidature. Pastef du woon candidat Yewwi Askan Wi la woon investir, mais coalition bi ku ci nekk da nga doon indi sa candidat. Donc candidat wu Pastef bi, comme jubóowuñ ci woon, ndax dafa amoon recours, ba léegi temps bi ñu amoon dafa gàtt pour déposer liste yi. Coalition Yewwi Askan Wi ak conseil national investiture bi, donc comité investiture bi au niveau national, donc ñoom ñoo jàpp jël candidature Maître Tall. Donc sur plusieurs éléments jàpp ni xëy na boobu daal moo doon tane. Te bi ñu ko defee aussi terewul après ku mel ni Dieyte nga xam ni moom moo gagné woon, mais nangu na ko dellu ci ginnaaw ba nga xam ni dafa ñëwaat sax nekk directeur campagne bu Maître Tall. Donc loolu aussi mu nekk force bu mag ci biir Pastef.
Mais loolu est-ce que war na leen? Dégg naa nga ni force, mais est-ce que war na leen, vu que ni Yewwi Askan bi wala waa Pastef fu ñu taxaw dañuy xas ñi nga xamante ne ñooy leader yi da ñi nekkee fii faree ci nguur gi, ni jubóowuñu wala dañoo lii dañoo laax, te yéen a ngi nii fal li nga xamante ni mooy ku leen teewal ci élection locale sax da ngeen a amoon problème bi?
Waaw, xam nga li tax ma ni mu nekk force mooy boo xoolee la capacité bi Pastef amaat ba mën regrouper ñëpp, amuñu beneen liste. Parce que lii boo amoon ci yeneen parti politique traditionnel yi fi nekk, di nga gis ay liste parallèle, ndax élection yi la mujj yi nga xam ne amoon na 2014, gis nga bu baax ni fii li jëm ci Benno Bokk Yaakaar rek amoon nañ fi au moins quatre listes parallèles. Donc lii donc wane na ni Pastef kon malgré conflit ñu mën a am, am nañ capacité pour mën regrouper waat, àndaat nekk benn, te loolu moo ci ëpp solo. Maintenant li nga xam ne moom moo ci conflit, c'est vrai que c'est pas souhaitable, ndax li gën ci parti mooy ñu trouver consensus, parce que bu fekkee dañoo ànd ndax benn projet moo ñu intéressé, mooy tey suñu individualité yi warul am njariñ, dañoo war a kenn ku nekk mu dépassé, dem ci dépassement, fexe ba xam ne képp ku fa nekk tamit ab équipe moo koy accompagner. Loolu mooy li nga xam moom moo gënoon. Waaye am na loo xam ne aussi dafay dépendre ci nature nit yi, ku nekk aussi ak ni mu koy gisee. Waaye ak lu ñu mën di wax, liy taaral ab tapis naka jekk mooy couleur yi nga xam ne dañoo wute.
Waaye yéen du faloogu leen commencé di am coow, bu ngeen faloo fan la nit ñi jëm?
Waaw, xam nga mbooloo moom boo gis dina am ay coow, c'est-à-dire coow yi ñuy am fii est-ce que ak yi ñuy am fee, et puis ak bu ñu amee coow naka lañ koy régler, c'est-à-dire fu loolu mooy différence wu mbooloo yi. Mais mbooloo moom ala kulli àll fépp, même kër dafay am ay coow, dañuy am ay réero. Donc Pastef aussi noonu la. Mais li ma mën a wax daal te xam ko mooy Pastef malgré conflit ñu am, ñun de dañuy nekk benn. Te la preuve mooy gis nga bu situation ñëwee, dañuy gis ñun ñëpp dañu am capacité pour mën retourner nekk benn, viser ci nga xam moom mooy l'essentiel, voilà.
Mais kan moo nekkul benn fii kon? Bu fekkee yow di ngeen ni Pastef dañoo nekk benn, ñi faree ci li nga xamante ni mooy nguur gi nekkuñu benn ñoom?
Ah, mais li ñu nekk ci nguur yi kay gis nga ko, fantasiro bi fi am kay, xam nga kenn waxatu ko. Bërki dem rek bi fi président bi ñëw, gis nga ñii dañoo dem ànd ak fële Maguette Sène, dem defi ñoo xam ne Mbuur lañ jógee, dem fële beddi maire bi nekk fi, maire bi aussi am ñeneen ñu mu àndal. Donc xam nga ni mu demee fii moom ñëpp xam nañ ko. Te lii du Mbuur rek moom moo am ci Sénégal yëpp. Fantasiro gi moom daanaka mu ngi dëkk fële ñu tuddee Bennoo xaw ma tasaaroo tasaaroo tas suñu yaakaar.
Non, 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 man loolu li ngay wax nii kon gisuma ko. Kon maire kii président bi mu fi ñëw dafa am ñoo xamante ni dañoo dem fële Malicounda wala ñu dem Kër Maysa du moins, dañoo dem foofu noonu bàyyi fii maire, loolu dañ ko dafay am.
Waaw, mais xam nga tey am na ci ñoo xam ni nekk ñu woon fii, xam nga am na ñoo xam ni fii lañ dëkk ci commune bi, mais dañu dem fële Malicounda.
Comme kan?
Par exemple ku mel ni xam nga Laxat Sarr, xam nga gisoo ko fii, yaa ngi ko gis ci côté Macky Sall, te pourtant c'est responsable la nekk DAGE. Donc ak ñeneen ak ñeneen, bëgguma sax di dugg ci ay détails di lim ay tur, mais dama jox exemple rek donc pour wane ni ñoom fantasiro moom vraiment ci ñoom la baaxee quoi.
Également est-ce que nekkul li ñu doon njëkk a defee fi nga xamante ni mooy kii bi inauguration bi, xam nga moom moo jiitu daa bi ñu paree le président ñëwee fi nga xamante ni mooy ci Mbour, est-ce que nekkul loolu moo tax ñu njëkkee fii après ñu soog a ñëw fii nii, mais coow amu ci dara amu ci seen diggante, non?
Waaw, mais xam nga avant président di ñëw fii, mais gis nga leen Thiès, ñëpp seetaan nañ leen, mais da ngay gis kenn ku nekk dafay def délégation am, defar ay pancarte def ci photom, donc pour fësal ko, pour wane ni man maa indi mbooloo bi. Xam nga loolu déjà mooy wujjee ñun suñu manifestation Pastef, ay drapeau rek nga fay gis, drapeau Sénégal, parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk Sénégal, mais doo fa gis mukk benn pancarte bu naan la leader bi wala leader bay. Donc loolu bu xasee am rek mooy déjà mooy wane ni kenn ku nekk yow sa njiit rek, ki nga xam ne moom nga àndal, kooku ngay fësal.
Est-ce que doole boobu ñooñu am ngeen ko yéen, wala peut-être ñi nga xamante ni mooy li ñu nekkee ci pouvoir moo tax ñuy def noonu?
Waaw, xam nga doole bi moom fi ñu ko mën a natte mooy élection yu mujj yi. Xam boo xoolee élection yi passé biir Mbour, koo xam ni daanaka daan nga ko bay toog ci biir bi, kooku moom wax dëgg Yàlla foofu moom amatul débat. Mbour moom actuellement, commune de Mbour moom, Pastef moo fi ëpp doole, mooy Yewwi Askan Wi moo fi première force politique.
Yewwi Askan bi ngay wax, mais pas Pastef, parce que Yewwi la woon, mais pas Pastef.
Waaw, xam nga tey on ne peut pas se désolidariser ci li nga xam ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye ku ci nekk ci biir coalition bi aussi xam nga li nga pesé, ku ne xam nga li nga pesé.
Xam nga ni yéen a ëpp doole ci département bu Mbour bi.
Non, du département Mbour rek. Actuellement au Sénégal, Pastef mooy première force politique. Kooku moom ñëpp gis nañ ko. Boo xoolee président Ousmane Sonko bu génne li muy drainer ci ay foule, mais amul benn leader bu ko fi man. Ku fi it fayul ay nit, génn ay car, joxe ay t-shirt, mënoo mobiliser.
PUR defuñu loolu. Ana PUR léegi, ana Taxaw? Ñoom ñëpp am nañ doole également. Ñoom fayuñu kenn, fayuñu seeni militant, te bu ñu wootee ñoom day fees del, dañuy génn.
Waaw, xam nga PUR am nañ doole. PUR wax dëgg Yàlla am nañ doole, te ñoom seen organisation bokkul sax ak organisation ñeneen ñi. Ñoom organisation bu exceptionnelle man.
Seen bos.
Voilà, ma leen di Waaw, ma leen di tiire.
Seen bos.
Xam nga tey PUR boo xoolee dafa nekk parti boo xam ni li ci ëpp daanaka daayira la, te mun ñu am njiit boo xam ni ñoom dañ ko jox cër, mu nekk kilifa. Donc ñoom dañu am organisation ak discipline boo xam ni boo ko doon xool ci parti politique yu bari fii Sénégal doo ko fi gis. Tey Pastef la bokk, mais ak lu ñu mën di wax tey président Ousmane Sonko bu génnee am na lu muy wax, mais ñun mën nañ ci bañ a ànd, parce que même biir bureau politique Pastef, même biir réunion, da ngay gis yoo xam ni parfois du ci d'accord ak gars yi. Mais bu dee PUR par exemple, sëñ Moustapha bu waxee, donc loolu amatul benn débat bu ci am. Donc loolu déjà mooy wane la différence.
Mais le fait que PUR di génn, Taxaw Sénégal et les autres coalitions yi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon ci Yewwi Askan Wi ñuy génn, ku ci nekk taxawal li nga xamante ne mooy sa leader pour dem élection 2024, est-ce que du wàññi doole dëgg dëgg bu Pastef?
Waaw, xam nga Pastef moom dooleem fu mu toll nii day yokk waaye du wàññeeku. Xëy na nag bu demee ci coalition moom moo gën, parce que bu ñu mënoon a am par exemple candidat yi, leader yooyu yëpp ñu ci bari ñëw soutenir suñu candidat, donc loolu moo doon gën. Mais nañu xam ni aussi parti boo xam dañ ko sos, parti politique moom bu sosoo pour ju uti nguur moom moo ko tax a jóg. Maintenant élection présidentielle gis nga ni mu demee tey, même bu fekkee dañoo dem kenn bu kenn matalul 50 %, mais da ngay naka jekk da ngay dem uti ñeneen ñi nga xam ñoom ñooy renforcer. Waaye li ci ëpp solo daal mooy ñu fexe ba ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci coalition Yewwi Askan Wi, mais ñu juboo ba nga xam ne tey ku jiitu, même bu gañewul premier tour, mais deuxième tour ñi sees mën koo jàppale. Te defe naa ne pacte boobu moom c'est acté.
Loolu ngeen di xaar quoi, kenn jiitu comme ça ngeen jàppale ko, comme par exemple ni ñu falee président Macky Sall.
Waaw, loolu xam nga loolu dañ koy prévoir, parce que booy dem ci élection da ngay prévoir situation yëpp. Mais ñun suñu objectif li nga xam moom la ñu visé à Pastef mooy fexe ba élection présidentielle 2024 ñu gagné ko premier tour, te ci loolu la ñuy liggéey suba ak ngoon, te am nañ ci yaakaar.
Wóolu ngeen seen bopp?
Waaw, non, xam nga tey dafa am loo xam ni lu ne fàng kenn du ko jeex. Tey Sénégal xëy na far moo fi ne ak nangu ak bañ, mais ñëpp xam nañ ni Pastef mooy première force politique au Sénégal, te incha Allah 2024 ci loolu la ñuy liggéey, fexe ba balaa 18 heures carte gi yëpp leer quoi.
Nañu xaar ba boobu. Kon léegi dañuy taxaw ci li nga xamante ne mooy ñëw président bi amoon fii ci Mbour. Mu njëkkee woon ko ci Kër Maysa, doon inauguré ñaari centrale yu fa amoon. Mu ñëwaat également fi nga xam ne mooy ci Mbour, ñu waxoon da doon def visite ci liggéey bi nga xamante ne ñenn ñi neneen liggéeyu monsieur le maire la, ñenn ñi liggéeyu Promovilles. Ban jàngat aussi nga am si loolu?
Waa, xam nga loolu débat boobu pour man c'est un débat boo xam ni daanaka warul sax mën a nekk, parce que liggéeyu maire la, liggéeyu Promovilles la. Xam nga li ci ëpp solo mooy liggéey nañ ko liggéey, parce que tey man mënu ma weddi sama bopp, nit du weddi boppam. Man li ma mos di wax, man Mansour Cissé, mooy dañu war a fexe ba doomu Mbuur yi ñu am doole ci Sénégal, ndax budget bi ñu am fii ci Mbuur mënul defar dëkk bi. Bu fekkee am na koo xam ne mën naa dem Burkina Faso sax, waxuma la ay Promovilles, Burkina Faso indi fa ay projets yu ñëw defar dëkk bi, mais dañuy applaudir te dañ ciy kontaan. Moo tax man ay Promovilles, ay maires yi, yooyu yëpp man amul solo. Xam nga lu am solo pour man mooy ñi fi nekk nañu am xaalisu dëkk bi, nañ ko fa def ci dëkk bi, mais en même temps nañu am ay relation yoo xam ne nañ permettre ñu mën a jëli faneen ci biti di ko fi indi. Mais bu ñëwee nag, ñun dañoo war a sant bu baax a baax, parce que li ci am solo rek mooy dëkk bi ñu defar ko, taaral ko, te loolu moo am solo, te defe naa ni ñoom ñu ngi ci tamit.
Dafa am ñenn ñoo xamante peut-être li leen neexul mooy li peut-être maire di wax ni liggéey bi da ko boole ci bilan ni moom moo peut-être moom moo def ak yooyu noonu. Ñu bari nag loolu la ñuy fippoo ni liggéey bi nekkul moom moo fi def, moo ko fi def. Ñu ci bari ni am un an yi nga xamante ni def na ko fi, amul lenn loo xamante ni moom def na ko.
Waaw, xam nga mooy li may wax, gis nga débat boobu dafa nekk débat boo xam man du ma ci bëgg sax addu, parce que man li may wax mooy li ma wax rek. Gis nga nit ki doo weddi sa bopp. Man dama ni dañu war a fexe ba doomu Mbuur yi ñu am position au niveau national, bu ñuy nekk ci autour des tables décision, ba nga xam ne dinañ mën a jëlee faneen di ko fi indi. Xam nga Promovilles Certes projet état la, mais du dëkk yëpp ñoom ñoo ci bénéficier wu. Donc bu fekkee ñun am nañ chance bénéficier wu ci, ak koo fi mënta indi ak fu mu ci mënta jógee, nañ ko nañ tàccu te ñaan aussi loolu mu yokku pour que dëkk bi mu gën a mën a taaru, parce que loolu rek moo ci am solo. Sinon yeneen débat yëpp daanaka amul solo. Li ci am solo rek mooy Mbour nañ ko defar. Voilà, bu yeboo na xaalis bi jógee Burkina Faso wala mu jógee Sierra Leone.
Mais bu ngeen juboowul, est-ce que li ngeen bëgg loolu di ngeen ko am bu population Mbour bi juboowul?
Waaw, loolu tamit il faut que ñu wax ci, parce que aussi gis nga, le désordre n'est profitable pour personne. Te Mbour tey dafa toll fi nga xam ni tardé retardu Mbour, parce que man yàgg naa ko wax, tollu na tey fi nga xam ni war nañ jël suñu problème yëpp ñu teg de côté. Gis nga tey par exemple combat bu ñuy mënee contre Macky Sall, c'est un combat contre Macky Sall, combat wu Sénégal yëpp la. Combat bu ñu mënee pour la troisième candidature, combat wu ñëpp la. Mais li nga xam ni ñun mooy suñu Mbour, suñu Mbour la. Man toujours dama koy wax, dama ni gis nga, bu ñuy wax ci pluriel politique, waruñoo fàtte singulier wu Mbour. Tey Mbour mooy ñun ñëpp suñu dénominateur commun. Léegi pour que loolu mu mën a nekk, il faut que parfois day am benn moment boo xam ne dañu jël suñu problème yëpp ñu teg fële ne léegi ñu xool jublu ci l'essentiel. Pour man loolu rek moom moo am solo. Sinon xiiro beeg ŋaayoo bi yëpp amul kenn ku muy jariñ, amul kenn ku muy jariñ quoi.
Voilà, léegi dañuy taxaw ci camp GMI bi nga xamante ne doon nañ def pose première pierre ba li nga xamante ne mooy ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome doon ko def fii ci Mbour. Mais également loolu jur na coow. Ñenn ñi nga xamante ni mooy askan ci Mbour bi d'accord nañ ci, ndax nee nañ sécurité bi da koy gën a renforcer ci département bi. Ñeneen ñi ni fi ñu ko def baaxul, ñenn ñi ni suuf bi nga xamante ni dañ koy caxat caxatee moom moo tax d'accorduñ ci fi ñu ko def.
Waaw, xam nga loolu aussi gis naa indi na ay débat yu bëree bëri. Man sax maa ngi ciy doog a wax tey, waaye am na ci foo xam ni ñi nga xam ni dañuy kaas am nañ ci droit, am nañ ci, am nañ, dama ci ànd ak ñoom. Ndax tey stade Caroline Faye, parce que li may wax sànq, xam nga nit ki toujours nañu xool waxam démb ak est-ce que méngoo na ak bu tey bi. Man bi ñuy jël parti boobu ci Auchan bi, di nga xam ne di ko parti boobu di ko jox Auchan, bokkoon naa ci ñi nga xam ni dañ doon nekk ci réseaux sociaux yi di ko kaas, di ko kaas, di ko kaas. Daan nañu ci saaga sax. Am na ñoo xam dañoo ànd ci côté président conseil départemental ki nekkoon président stade de Mbour jamono jooju, ànd ak ñoom, demoon nañ ba déglee dañ ci doon saaga sax. Donc tey man mënumaa ñëwaat ne la fa desaat nañ ko jël ñu def ko, ñu dindi ko ci stade bi, parce que man li may rêvé, man damaa gëm ni Mbour dafa war a màgg. Suba ñu war a mën a am benn stade bu mag boo xam ne au niveau international dañ koy xam, parce que Mbour position géographique am baax na, et puis fi mu nekk déjà tourisme ci lu mu mënti doon ak combat bi nga xam dañ koy mener pour que Mbour mu nekk une région. Donc war nañ mën a am stade bu omnisport boo xam ni dafay am lu bëri loo xam ni dafay permettre muy xëcc nit yi, compétition yi di fi am, comme bii passé bi ñu ko organisé ci CAN boobu ñu ndaw ñi, donc organiser ko fii Mbour. Donc kon espace boobu war nañ koo mën a fexe vraiment ba waruñu koo mën a caxat-caxatee noonu. Maintenant léegi nag def nañ ko. Est-ce que bi ñu koy def, mairie bi, est-ce que saisir nañ conseil municipal bi? Est-ce que le problème a été posé? Est-ce que délibération bi conseil municipal discute nañ ci? Loolu aussi question la. Mais man li may wax mooy, gis nga, dafa am borom xam bu ñu Abraham Maslow, dafa def benn pyramide ñu tuddee ko pyramide des besoins. Mu ne nit ki bu fekkee dafa judd, dafa jóg, li muy njëkk a xalaat mooy nu mu lekkee, nu mu naanee, bëgg saw mu saw, bëgg, mooy les besoins physiologiques, c'est-à-dire yooyu mooy jiitu ci doomu aadama. Mu ne loolu bu ci nit ci jógee, xam nga fan lan lay wuti? Kaaraange. Donc kaaraange mooy nekk, mooy deuxième palier ci li nga xam mooy pyramide des besoins. Te kaaraange googu tey ñun ñëpp Mbuur dañ koy yàgg di joy, di ko joytu. Moo tax gis nga question de sécurité waruñu sax discuter. Peut-être que li ñuy wax mooy l'espace là ak peut-être un projet yi ñu ci am pour l'avenir, mais foofu aussi on peut relativiser. Xam nga lu tax? Parce que stade bi defar nañ ko, bi ñu ko defaree def ci ay chaise, nawetaan lañ organiser, ñu yàq ko. Mais bu fekkee stade bi mën nañ ko yàq, c'est parce que amul sécurité bu doy bu war a mën a tere nit ñu yàq ko. Donc c'est-à-dire même stade bi bu ñu ko defoon ba mel ni paral, c'est-à-dire te amul sécurité bu ko aar, kon daanaka loolu tamit amul benn njariñ. Moo tax la sécurité là ak camp GMI, c'est une nécessité absolue fii Mbour. Te man damay saluer loolu, damay saluer. Bu fekkoon mën nañ ko def nag ci fi ñu wax mooy ci côté booy génn côté péage bi noonu, donc foofu moo doon gën. Mais fii ñu ko def nii tamit, je pense que mun nañ ko relativiser un peu, donte man nag ànduma ci. Voilà, mais pour man débat bi surtout mooy nañu fexe ba Mbuur waaye ñu nekk ci kaaraange, sécurité, parce que gis nga li fi xewoon bii passé ci marché bi. Am na benn agent municipal bu ñu fa rayoon ci nguuru Macky Sall, am na benn jeune bu ñuy wax Jabula, mais fii lañ ko attaqué, agressé ko tuuti mu dee. Donc yooyu problème sécurité moo tax. Donc bu fekkee camp bi mën na fi indi sécurité, mais c'est bien. Bu fekkee nag sécurité bi nag pour ñëw pour maate nit yeeg yooyu, kooku moom tamit bu ñëwee on en discutera. Mais pour l'instant moom xam naa ne li nga xam moom moo teew Mooy le besoin de sécurité là, mais il faut que vraiment ñu satisfaire ko quoi, parce que Mbour dafa ku nekk moo fiy dugg, amul benn sécurité quoi. Parce que lu ñu fi mën di tabax ci ay stades yu rafet, ci lu ñu fi mën tabax ci ay kii, bu fekkee aussi tamit amul loo xam ni da koy aar, mais kon moog zéro ñoo yem.
Voilà, am na ci ñeneen ñoo xamante ni peut-être comme ni nga ko waxee, ñenn ñi nee nañ ñu def ko ci APH bi, ñeneen tamit wax ko ñu def ko ci li nga xamante ni moom mooy jur coow également fii ci Mbour. Mu nekk espace boo xamante ni mat na 4 hectares bu indi ay coow, ñu ni dañ ko commencé di ko caxat caxatee, ku ci nekk jël li nga xamante ni moom nga moom. Te ñu ci bëri nag jàppoon nañ ni foofu la camp GMI bi gënoon a jekkee.
Waaw, foofu waaw, xam nga espace boobu donc boo indi na ay coow lu rëy. Man nag maa ngi ciy déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy les acteurs concernés, parce que xam nga affaire de réseaux sociaux, affaire de télé dafa doy waar. Man damay bëgg lépp lu may wax rek ma am ci ay éléments yoo xam ne yu leer la. Am na ci ay nit ñoo xam ne interrogé naa leen ci ñi nga xam ne dañ leen wax peut-être ay bénéficiaires lañ ci. Am ñoo xam ne aussi interrogé naa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg di dénoncer, ak ñoo xam ne aussi waxtaan naa ci ak ñoom ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom ay victimes lañ. Donc mais amaguma sincèrement suffisamment d'informations pour mën ca prononcer wu ci loolu. Mais bis bu ñu ko amee, incha Allah, dinañ ci wax suñu xalaat.
Ci loolu, parce que dañ ci tudd ñoo xamante ni peut-être bu ñu leen tuddee seen i tur dina nekk lu doy waar, dina nekk scandale boo xam ne bu grave lay doon ci Mbour.
Waaw, effectivement, li nga wax dégg dégg naa ko. Xam na am na si ñoo xam ne peut-être yàgg nañ sax, am ñoo xam yàgg nañ fi xeex ci ay Mbuur, mais ñu ngi leen ci tudd ak yooyu. Mais mooy li may wax rek, xam nga nit ki bu fekkee da ngay bañ ku la yab, da ngay fexe ba lépp li ngay wax nga am ci ay firnde quoi, def ci ay recoupement nécessaire. Sinon nga bàyyi ba pare, parce que aussi bëgg a wax rek warul tax nga wax loo xamul quoi. Te wax dëgg Yàlla, je ne connais pas encore totalement ci dossier bi pour war cee mën a avancer quoi.
Amis internautes yu MMD Média, lii lañ leen indiloon ci seen première partie bi nga xamante ni moom moo nekk seen première partie KFIC bi nga xamee nag ci situation politique bu commune bu Mbour ci la daal di tënkoon. Nis tuut nag dañ leen daal di indil li nga xamante ni nag mooy situation politique bu Sénégal. Topp leen ñu indil leen ko.